Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp seen bu mag bii di Ndiobène TV, ñoo ngi lay siyaar bu baax, waaye di jiital ci siyaare bi ak nuyoo yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, ba yéene yi nga xam ne am na ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na ko def comme ni nga ko bëggee. Waaye di ñaanal Serigne Malick Diop, xalifa sëñ Omar, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, ba naa li nga xam ne yéene na ko sëñ Omar, yàlla na ko mottali yëpp. Waaye di ñaanal borom dëkk bi, Serigne Cheikh Diop Makhtar, nga xam ne mooy xalifab sëñ Makhtar, di ko ñaanal suñu borom naali sëñ Makhtar yi ak ay naalam, yàlla na ko matale ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ne mbooloo mu taaru mii, mbooloo mu tedd mii ngeen gis, mbooloo mii mooy ndawi sëñ Makhtar, doon ay jàmbaar, seen lépp ñu këpp ko sëñ Makhtar, seen xol ak seen i jëf ak seen i yëpp sëñ Makhtar lañ ko jox. Ba ñoom ñu jug taxaw ne ñun ñooy ndawi sëñ Makhtar. Loolu nag du asaar, ndax sëñ Makhtar day góor yàlla goo xam ne képp koo xam nga jël nga say responsabilité ne man maay ndawam, nii rek nga mel a mel. Mu mel ne tamit mboolem kafe gun fii naan bin ñëwee léegi sell na, neex na, te loolu ci seenu liggéey la ak seen liggéey bu sell ak seen liggéey bu màgg. Ñu jàkkaar ak soxna su sell si di soxna Faama Diop, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko. Soxna Faama, ñu ngi lay siyaare. Mu mel ne daayira bii ndaw yi sëñ Makhtar wax na ma léegi 2018 ci ngeen tàmbali liggéey bu rafet bii. Xam ngeen ne yokkute am na, ndax mbirum sëñ Tuubaa moo demee noonu, mbirum sëñ Makhtar moo demee noonu. Yokkute googu ak mbooloo mi ngi ko seqal ak wàllum soññe yi ak ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk, ndax lu baax ku ko dégg da nga ciy bokk. Ñoo ngi lay laaj ci mbir moomu, soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu delloo ziar bu baax, di sant bu baax, di ñaanal suñu maam Cheikh Makhtar, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem, barke Cheikh Khadim. Di ñaan képp koo xam ne teew nga si màggal bi, Yàlla def yéene joo fi andi wala aajo joo fi andi, Yàlla faj ko. Te ñaan ci barke Cheikh Khadim, yéene ji ñu yéene liggéeyal suñu maam, Yàlla def ñu am kàttan bi ba àggale ko si jàmm te fekk ñun ñëpp, barke Cheikh Khadim. Di leen ziar bu baax, di leen dalal ci fondation Ndaw Sëñ Makhtar yi, di ay sët, ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg pour liggéeyal Cheikh Makhtar.
Ndeysaan.
Te doon ay nit yoo xam ne si ne ci sët yi lañ bokk. Waaye bu leen neexoon, ñoom mën nañoo toog ci biir kër yi di dalal gan yi.
Ndeysaan.
Wala ñuy toog di xaar yenn kii mbumbaay yi nekk, te loolu yëpp def ñu ko. Dañoo ñëw ci penc dëkk bi, ñu fas yéene fee liggéeyal suñu maam. Te ñu ngi ñaan ci barke Seexu Xadim, Yàlla def ñun ñëpp déwén.
Ah, jërëjëf. Mu mel ne soxna soosu xolam dafa sedd, xolam dafa tooy. Am murit nii la, xolam boo demee ba xolam sedd rek, nii rek lay mën a demee. Ndawi sëñ Makhtar yaa ngi nii di fondation ndawi sëñ Makhtar, di soññ ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sëñ Makhtar, ñu ñëw def ne ñii, ndax moom wax na ko ci ay waxam, nee na bu ñu neexoon am na ci ñoo xam ne ay sëti sëñ Makhtar Diop lan, bu ñu neexoon dañuy nekk ci biir topp mu mumbaay bi, waaye def na ko, dañoo takk seen der yi di liggéeyal sëñ Makhtar. Te liggéey bu gën a sell lan yore, muy liggéeyu joxe bernde, tàmbalee ko ci kafe gi nga xam ne sëñ Touba bi muy ñëw sax indaale na sëriñ ci jii di kafe gi. Kon nag boo leen ñëwee di ko jox murit sëñ Touba yi, kon nag loolu amul lu leen ci defal lu sant leen ci, gërëm leen ci, ñaanal leen nag ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha, suñu borom guddal seen fan. Ndax mu mel ne ay tuut tànk rek la fi gis, góor yàlla yi ay tuut tànk lan, soxna yi ay tuut tànk lan. Bu defee dañuy jox benn góor yàlla rek, moom it mu sant gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a wax. Bu defee sant gërëm rek nga sant ñi nga xam ne yéen àndal liggéey bi. Jëw ñoo ngi lay siyaare. Ñoo ngi lay siyaare bu baax ci bis bii.
Doole siyaar bu wér. Ñu ngi leen nuyu yéen waa kenn Serigne Makhtar. Di rafetlu si teewaay bi, am na solo lool. Xanaa di leen gën a soññ rek, ngeen gën a pësteefuwaat, jaayu ba lépp loo leen fi defoon daaw, ren ji su déwénee mu gën kaa ëpp. Ngeen def seen yitte. Daal laa leen soññ, maa ngi soññee daal moom bu baax. Di rafetlu si ànd bi, ànd bu rafet bi ñu ànd nii, ni ñu àndee nii ak ni suñ couleur yi àndee nii, suñ xale yi àndee ko noonu. Te lépp lu ñu dugg rek ñu àndandoo ko bu soobee Yàlla. Te di leen ñaax bu baax, ngeen gën a gën see am pësteef, gën see jaaju, ndax lu baax kan moom boo dee ko def danga see am pësteef.
Dëgg la.
Maa ngi leen soññe bu baax, di rafetlu si kàddu yi yéen waa Kennal.
Kenn mënu leen, kenn amul seen fay. Yàlla na leen Cheikh Makhtar fay. Ñu ngi leen rafetlu kàddu yi bu baax. Jërëjëf waay.
Jërëjëf jëwriñ ju tedd ji Alaaji Papa Kay Diop, ñi ngi koy ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Boo defee yéen ñi nga xam ne nag yéenay topp seen bu mag bii di Ndiobène TV te ànd ak ndawi Serigne Makhtar Diop di fondation, mboolem képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, ñëwal nga bokk ci, ndax lu baax dañ koy jéem, dañ koy bokk. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom bu déwénee ngeen baas fi fépp, togg seen i añ, togg seen i reer, togg seen i ndékki. Wax leen jërëjëf sëñ Makhtar, jërëjëf sëñ Makhtar, jërë ngeen jëf. Jigéen ñi tamit, góor yàlla yi ne ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan ci barke Seexul Xadim seen bëgg xam ngeen ko, yàlla na ko sëñ Tuubaa defe noonu. Ñi amagul borom kër yàlla nañ ko am, ñi am borom kër yàlla nañ am njaboot gu baax a baax a baax. Te yéen góor ñi ngeen di fas ci soxna yi, ndax daayira yi bañ a tasaaroo. Wasalaamaaleykum.